Mbokk mi day laajit mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen, far Yàlla dogal mu jële ca dara. Bi mu yëgee ne jël na dara, waa ji dem labat ko, takk ko ngir bañ mu siiw. Muy laaj lan mooy atteb góor gi ak jigéen ji, ak bu demee ba am doom sax, doom ji luy atteb.
Doom ji doomi njaalo la, jigéen gi ak góor gi ay njaalokat lañ, war nañ leen a xadd. Sëy ba it baaxul, dañ koy dindi, ndax jigéen ju nekk ci ëmb kenn suñu ko may, kon dañuy tas sëy ba. Bu amoon doom nag moom ginnaaw moo ko ëmbal, mën nañ ko ko mayaat, waaye sëy boobu mu nga xam ne ci biir ëmb bi la moom, lu mu yàgg-yàgg dañ koy tas, baaxut. Doom ja ci juddoo doomi njaalo la, dee su ko yéegal ci waa ji, yaayam lañ koy yéegal. Ñoom ñaar ñëpp it war nañ leen a xadd. Bu fekkee ne ay célibataire lañ woon, war nañ leen a caw 100 yar, góor gi ñu yóbbu ko fu sori, tëj ko fa at. Bu fekkee ne dañoo sange woon nag, ñu rey leen. Xëy na fii nag ginnaaw rey amu fi, am nañ passé tuub, nañ tuub tuub gu sell. Tuub gu sell mooy bu dëggoo, rëccu la weesu, fas yéen duñ ko defati, ànd ak di góorgóorlu ci lu baax, Yàlla mën na leen jégal bàkkaar yépp. Waaye nag nañ xam ne doom ji moom doomi njaalo la. Wallahu taala.